Modou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Jëye ju tegaloo loolee mooy baat yi yéenekaay bii di journal Libération fant ngir wax ñu le xew ci mbëkk mi, mu di immigration clandestine, Barça wala Barsaq. Ubbil journal bi. Ndaw suñu naan Elena Moleno Garçon bu collectif Caminando Fronteras ci Espagne moo xam ne ci diggante àjjuma 6 fan ba dimanche 8 fan ci weeru novembre gii ñu nekk, lu mat 700 doomi Sénégal ak 38 dugg si nañu ci réewum Espagne, te ñoom ñëpp ci gaal yi la ñu jaare ba teere ca îles Canaries. Gaal gi mujjee ñëw, ndaw si di xam ne ba muy teer ëndaale na ab niw, ndax ci migrants yi daf ci am koo xam ne dafa faatu ci biir géej gi. Am na it 20 gaal yu mbëkkoon wutali Espagne, keroog samedi lañu leen jàpp. Ba ñu leen jàppee, la ca nekkoon ci migrant toll na ci 500 migrant ak 77. Li faatu ci géej gi, ndaw si ne kenn xamul nu ñu toll, li réer it kenn xamul nu ñu toll. Fi ñu toll nii, journal Libération nañu foo dem ci réew mi ay dëj la, dëj yaa ngi ne fa kur. Ñu bari ñi ngi def ay baas di dëjël seeni mbokk, ndax dañoo demoon ci gaal yi, gisatuñ leen ba boo xamatuñu ci ñoom dara. Latir bi nañu ca Mbengeen ga ca Kébémer ñoo ngi fay jooy 25 xale yoo xam ne dañoo demoon ci gaal gi, ba léegi seeni mbokk gisuñu leen, xamuñu ci ñoom dara. Ñu xëy dégg ci L'Observateur mbir mu yéeme mu am ci migration clandestine gi, mu di juróom-benn nit yu bëggoon a jël gaal gi dem Espagne, dajale seenub xaalis ba mu toll ci 700 000, jox ko benn waay bu leen waroon a yóbbu. Diil ba kalaate, gendarme yi jàpp gaalam. Ñoom juróom-benn yooyee joxe woon seenub xaalis, li ñu def mooy dem fekk gaal goo xam ne waa ji leen waroon a yóbbu moo ko moom, ñu tëye gaal ga, sisir ko ne bu ñu leen joxul seenub xaalis du ñu delloo gaal ga. Gaal geneen mujj suñum réew di Sénégal. Vox Populi nee nañu jullit yi fi nekk, ñu bari ci ñoom wane nañu seen bopp keroog ci Ndakaaru. Mbooloo mu bari ñoo dajale woon ca place Obélisque ngir doon naqarlu ak a ñaawlu caricature yi nga xam ne def nañu ko yonent bi Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Yéenekaay bi nañu ak it wax ji nga xamee ne njiitu réew France di Emmanuel Macron wax na ko ci yëf yi. Ña woote woon ndaje ma, Vox nañu jébaane nañu Macky Sall ak doxinam, yekk Emmanuel Macron lu mel ne xeme. Am réewum di France it ñu taal ko ba mu tàkk jëppeet. Sud Quotidien ne ko boole cekki teg ci aw fatwa. Li ñu bëgg moo di président bu France, wax ju ñaaw ji nga xam ne wax na ko ba mu yëkkati ay dënn ci àdduna bi, jullit yu bëri mere ko ca, na taxaw baalu ak jéggalu. Aminata Touré dem na yoonam. Source A moo ko bind. Yéenekaay bi nañu ginnaaw li mu def keroog ba muy déposer rapport contribution ba mu tënk liggéey ba mu def ca Conseil économique, social ak environnemental, moom Aminata Touré wax ba sottal tuddul fenn turu Macky Sall. Mimi wan na ginnaaw Macky Sall ak waa këram ci faaxan. Keneen ku nar a aw yoon wan leen ginnaaw, yéenekaay bi di Laas nee nañu moo di maître Moussa Diop. Journal bi xamal ñu ne njiital Dakar Dem Dikk la woon, mer na te nëbbu ko. Nee na su xamoon ne su àndee ak Macky Sall di ko jàppale ngir ñuy liggéey, bu ñu liggéeyee ba lépp sotti dañu koy jël jox ko Idrissa Seck consort. Kon moom maître Moussa Diop du mës a taxaw naan mi ngi jàppale kii di Macky Sall. Macky Sall ak schéma politique bu yees bi muy doxal, L'Observateur xëy na ci Front républicain la ko tuddee, ay pexe yu muy nas ngir waajal ba nga xam ne tey ji ñi mu àndal, ñu ci mel ne waa AFP ak waa Parti socialiste, bu ñu xëyoon xëy wan ko ginnaaw du doon lu koy gaañ. Pexe ya muy nas it, yéenekaay bi nañu bokk na it ci waajal lu mu néewalee doole kii di Ousmane Sonko ci diwaanu Casamance ak li ko wër. La Tribune xamal ñu ne moom Ousmane Sonko, ab coalition Macky Sall tas na ko tasar. Audience bu mu defal ak kii di Boubacar Camara ca palais ba mu indi coow li. Yéenekaay bi tegal ñu ci ne audience boobee dañ ko doon nëbbu ak di ko nëpp nëppal, waaye journaliste bii di Adama Gaye moo toj kaas yi. Mamadou Diop Decroix mi ngi rajaxe lu mu mën. Yëral xët mu njëkku Réew mi Quotidien. Nee na ba àdduna bi tukki, moom Mamadou Diop Decroix du mës a dem di liggéey ak Macky Sall.
Dox sa dox, nekk ci say mbiru bopp te dara du la ump ci réew meeg ci àdduna si. Application Sénégal 7 indil na leen ko. Waaw, Apple Store ak Android nga koy télécharger ci sa iPhone, sa smartphone, sa tablette mbaa lépp luy portable bu mucc ayib rek te méngoog doxalinu jamono. Xeetu xibaar bu mu mën a doon nag, politique, tàggat yaram, xew-xewu jamono ak fu mu mën a xewee ci réew meeg ci bitim réew, noonu nga koy yégee ci saasi ak ci ite bu mu la mën a fekk nag. Àndal ak Sénégal 7, muy application booy télécharger rek, presse en ligne indil la beneen melo bu la tàggaleeg coono. Nde Sénégal 7 nee na la presse en ligne autrement.